Baye Ablaye Sylla ne maa ngi taxaw foo xam ne di wax loo xam ne ñépp laa fa taxawal, wax li may wax, waxal ki ñépp. Looy bëgg a wax, Baye Ablaye Sylla ne damay sant Yàlla, sant Baye Laye ak seen ma doon ak mag ñi, waaye cant gi nag mag ñëpp ànd xam nga ni
شمس مغربنا
Bala may kontaan daal dégg buur yi si suuf. Jigéen ñaa ngi nelaw, xam nga.
شمس مغربنا.
Fay góor ñi, fay góor ñi, góor ñi xam na loxo.
شمس مغربنا.
Wala jigéen ñee man xam na loxo.
شمس مغربنا، مغربنا،
Waaye ma ne sama gars yi, góor ñee ko yor, góor ñee ko yor, xam nañ loxo. Li nga wax bahrul buxuuri imaamullahi mahdiyuna samsu sumuusi. Wax
شمس مغربنا.
بطلوع الشمس مغربنا فرد الليل النهار بعد
شمس مغربنا.
بطلوع الشمس مغربنا فرد الليل النهار بعد ظلمات.
شمس مغربنا.
بحر البحور إمام الله مهدينا شمس الشموس. Ma ñëw, ma ñëw. بحر البحور إمام الله مهدينا شمس الشموس. Dégg nga, xam nañ
له.
Nu ngi sant Yàlla.
بطلوع
بطلوع الشمس.
بطلوع الشمس.
Ci bi Yàlla jële la boppam, jantu boppam.
مغربنا بطلوع الشمس.
مغربنا، مغربنا فرد الليل النهار بعد. Nu ngi sant Yàlla bu mu jëlee jant bi fenkal ko fii ci saw. Ban jant lay wax? Jantu diine lislaam. Dangaa fenk ñuy miin.
Mbaa du dekki li nga ma jox. Du ma la ko delloo de. Jaajëf waaye, jaajëf waay, Yàlla leen Yàlla fay. Nee leen ay seen kontaan nañu. Da ngay jantum njoloor ñi gàntoo gi ci wuur. Mu nga naa Yàlla maa nga mooy buur. Yàlla maa nga mooy buur. Sa baay rek lay toppatoo, Serigne Ablaye rek lay toppatoo. Baye Diouf, Baye Ablaye Thiaw xanaa def nii, Baye Issa Ndiaye taxaw nii, ñu ànd ak ñoom di def nii. Mu nga naa Yàlla maa nga mooy buur. Jaajëf jaajëf. Seydi Rahman. Bay Seydi Wade nee na, Bay Seydi Wade, maa ngi ñëw ci xam dënn. Ah, jaajëf. Nee na Bay Seydi Wade nee na moom booba ndaw la, mu ànd ak Libaas ñoom ak maam Ilimaan Mamadou Wade. Seydina Issa yónni leen ay bagage, ñu jëlee ko Cambérène, war ko koo yëpp Yoff. Nee na bu ñu doxee ba yàgg kenn yem, bu ñu doxee ba yàgg kenn këf yan, ñuy xëccoo yan bi di xëccoo ba àgg ci Seydina Issa. Nee na ba ñuy wax maam Seydi ne leen waaw, Cambérène, Yoff, sababu yóbbante xiir gi, xiir gi, xiir gi, xiir gi ndeysaan xëccoo yan bi. Mu ne jërë ngeen jëf, yéen a ma fonk, Moo tax ngeen di xëccoo sama yóbbante, waaye tey mu ne leen la ma sama borom joxoon ci allahumma allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takunu lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka wa nee na keroog mu ne leen tey laa leen ci musal. Bay seen wax de nee na bi sa maam si di duggee keroog, nee na leen ñu jox ci ñam, leen ñu jox ci naan. Nee na keroog mu ne ko fii may waxee gisaguma ci àdduna ñam wala naan bu ma mën a tëkkale ak ñam woowa ak naan googa ca Yoof. Nee na nag ba ñu paree ca gan ga la Libaas ñëw naka ut ngërëm moom bay tàkk nit janiir, wut ngërëmal Seydina Isa, wut ngërëm moom bay tàkk nit janiir moo gën junni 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 dinaar bu kenn way. Moo tax mu wax ne wax naa gënal nga ñu suñuy ndey, roolaay gënal nga ñu suñuy baay, te yaa gën suñuy maam, gënal nuy junni. Xanaa Papa newu fi. Gars yi comme ñun lu ci des. Ana Mbow, jaajëf. Booba ko kenn laaj nag. Moo tax góor gi ne nu ngi sant Yàlla hamdan lahu
حمدا له
bi tuluu'i shamsi maghriban.
بطلوع الشمس مغربنا.
Ci fenk gi mu fenkal jant bi fii ci saw. Faradda layla.
الليل نهار بث الظلمات.
Ma bàyyi leen ngeen noppal ma dox. Ndeysaan. Faradda radda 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 shay'a arja'ahu min makanin ma ila makanin. Radda wax na dëgg. Boo dindee sadd bi fara da ngay wax moor li moo xam na ko leneen lay firi. Mu ne ñu ngi sant Yàlla ci bi mu fenkelee jant bi ci sawu. Xam ngeen ne jant bii wax dëgg-dëgg Yàlla nag gaay ak penkoom du fii. Kon ban jant la bëgg a wax? Jant bi muy wax mooy xëy xalqulaahi. Hadiis wax ne ci Alxuraan wax ci ne yonent bi nee na bu àdduna laa jeex jant dina fenk sawu. Fenk ak sawu jant bi ba ca Yàlla jubloo yonent bi mooy dellu ci xayrul xalqi fii. Góor gi ne ñu ngi sant ko bi mu fenkee fii, fekk na guddi ne fi, guddi gi réer. Faradda layla nahaaran. C'est-à-dire du correction, damay wax ni mag ñu wàcc nañu, la leen war def nañu ko, ñun ñoo tayal. Faradda layla nahaaran bu la neexee boo nee nahaaran ñaari araf yi mu jiital pour way wi pesé danga koy amaat ci feewu baat bi ak layla article bi yaa ngi koy remplacé ren. Gis nga koy defar sooy pesé way looy dégg rek danga koy nattaat, looy dégg danga koy natt, looy dégg. Mu ne kii fi jële nag guddig réer, guddig lëndëm, andil ñu nag bëccëg. Sëñ Ibrahima bind ni tarada nuurul imaamil mahdi yi zulumatil afkaar. Sëñ Ibrahima nee na leeru imaamu moo fi dàq lëndëm yi muuruloon xel yi, moo fi dàq lëndëm yi muuruloon yaram yi, moo fi dàq lëndëm yi muuroon ruux yi. Daa dina wa maa wulida Muhammadun.
Wa maa wulida Muhammadun illa li izalati hadihi zulumaat. Yàlla ba muy andi Muhammadu mu gane àdduna woote dindi fi lëndëm yee tax. Waaye itam wa maa awjada al mahdi illa li tardi aathaari hadihi zulumaat. Ba mu ko dellu si mi maa bi itam jeexiti mboni lëndëm gi la fi la dellu si pour jële ko. Moo tax sëñ Ablaye dafa kullu laylatin uqiimat, guddi gu ñu mën a taxawal ngir màggal juddu xayrul xalq bila muraatin, te bàyyiwuñu xel ne ruux daf ca war jariñ, xel daf ca war jariñ, yaram daf ca war jariñ. Nee na loola du màggal, du dundal guddi. Nee na ku ko def defoo dara. Ku tant bàyyil xel li ruux moom, bàyyil xel li xel moom, bàyyil xel li yaram moom. Lan la bëgg a wax? Kon nañu jël leen jox Yàlla. Mu ne imaatatu laa ihyaa. Bu ko defee mu ne nag bi tardi haadihi zulumaat, bi fi bàyyi lay jëlee yii ma wax yëpp, faradda layla nahaar ba'da zulumaat. Bàyyi lay nee na boo amee xam-xam am dégg ci ngay xam ne kon mala al arda xistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulma. Nee na boo xamee wax bi Baye Ablaye Sylla wax, xam ne kon mat na, ndab li fees na. Daa dina wa haada al imam. Nee naa la àdduna lépp ay aaya, lépp yooyu aaya yëpp ci Yàlla la jëm, waaye aaya bi gën a mag ci aaya Yàlla yi mooy Limaamu alayhi salaatu wa salaam mii. Sëñ Ablaye ne al imaamul mahdi wa huwa al ayatul kubra fi l hadrati ilahiyati. Nee na ci Yàlla gën a fonk, kawteef gi gën a rëy mooy ni Yàlla jëlee Mamadou ca Medina andi ko fii ci Màkk muy nit njaay. Baye Ablaye Soge mu ne déedéet, mooy aaya bi gën a mag, waaye itam moo ànd ak yeneen aaya ya mag. Sëñ Ablaye, loo bëgg a wax? Mu ne fa kulli ibnin min abnaihi aaya. Nee na ku jóge ci Limaamu aaya, wa kullu saxaabi aaya, ku Yàlla baaxee nga gëm ko aaya, wa kullu taabiin aaya min tilkal aaya. Nee na ku gëm Limaamu yor kurusam jamono boo ko mën a yore foo ne, nee na ci màndarga Yàlla yi gën a mag la. Ma jël sama kayit ne kon wa min tilkal ayaati xafiduhu. Kon nag aaya yooyu nag seddam bii di Mamadou Laye Seyni ci la. Mamadou Laye ibnu Ruhullah Isa, ruuxul ayatil kubra. Seydina Isa ruuxul ayatil kubra. Mamadou Laye Seyni ayatun bi ruuxihi. Mamadou Laye kéemaan la de ca ruux. Maam Xarit Cissé nee na keroog bi mu ganee àddina, nee na bi sama maam Seydi ñëwee dafa sukk ci suuf, ndeysaan, dafa na groupe ci suuf te laa ñu tiim ko, jël loxo yi teg, daal di firi kaala gi muur ko, daal di ne cey Xadi, daal di ne cey Xadi boo xamoon li nga andi, cey Xadi boo xamoon li nga andi, cey Xadi boo xamoon ki nga andi. Ma ne ko fa la yam, mu ne ma fa la yam de tafsiru, waaye mu ne ma nee na groupe teg loxo yi ca kaw sëgg ca moom, jël kaala gi teg Mamadou Laye Seydi. Moo tax ma ne kon Mamadou Laye aayatun bi ruuxihi waxat uxfiyati ruux azamatu ruuxi bi zahirihi. Waaye nekk ci Mamadou li biir bi rëy rëy, zahir bi moo ko nëbb. Wa aayatun bi aqlihi. Mamadou Laye manqué wul woon xel de, déedéet, manqué wul xel. Te bu ma demee ba ca kanam di nga xam li tax ma ne manqué wul xel. Ñun ñii wax ñëpp ku ci gënoon intelligent amul, waaye am na lu taxoon nag bu waxtu jotee nga defe ne dafa am lu day ci moom.
Ma mat na waaye uxfiya bi zahirihi, lépp nag biri baa biti bi moo ko nëbb. Wa ayatun bi jasadihi, yaramam kéemaan la, waaye ba tey li ngay gis moo ko nëbb. Sëñ Ablaye ma sama wax ne loxoom ku mu dal xisaab nañu la. Sëñ Ablaye ne ku Mamadou Laye dóor set nga wecc.
Est-ce que waaw.
Ku mu dóor.
Ay waay, waroon na ma xam.
Moo tax ma ne idan wa Muhammadu Laye Seyni kama xaala al ustaadul azam, le plus grand des professeurs, le professeur des professeurs, alimul ulama, alimul ulama, ustaasu azidati, kan la doomi Row Laay ci Baye Ablaye nee na Muhammadu Lahi alaama wa ramsu zimmatin bayna al imam al mahdi wa najlihi Isa ruuxillahi. Nee na Yàlla moo jël Mamadou Laye Seyni def ko muy buum ak kóllëre ci diggante Baye Laye xayru xalqulaay ak doom ji Seydina Isa ruuxullahi. Benn daal dina wa Muhammadullahi nuurun bayna al anaami warisa dalika nuur min Muhammadin jaddihi wa walidihi Isa ibni Maryam. Daal dina bu ngeen ko xàmmeewul, Mamadou Laye leer la de. Fu mu jëlee leer bi? Sëñ Ablaye ne mu ngi ko doon ci baayam ak maamam. Gis nga, dafa am bés Serif Ousseynou jógee tukki ñëw. Bi muy ñëw fekk maam Ibrahima Seyni mu ngi ci néeg bi toog ak sa papa ñuy waxtaan. Ousseynou ak bi ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, xam nga seen jotaay macha Allah day neex. Waa baayu sang bii di maam Alassane agsi, daal ni sa papa: "Dama la namoon rek di la seet si, fekk fi njaboot gi." Bi Serif di jox sa papa seen kii, xam nga ne walis la daan doon, walis lay doon, walis bi lépp ci lay doon te bokkul. Bu Serif joxee sëñ Ablaye walis bi ba pare, sa papa am na bés boo xam ne dafa ne: "Eh, montal bi, eh Ousseynou, montal ko bu dee." Mu ne ko: "Tekkil waaye tekkil." Day tekki jox mu ne ko: "Xam naa ne ceeb bii nga yor du ñaar du benn." Ousseynou ne ma: "Ah billaahi doom." Mu ne ko: "Du benn, am na yu ci bul tekki ba am na la jox tey." Sama papa lan jooy jooy jooy, daal di ne: "Billaahi bu ma demoon tey dee baax na." Lu tax? Mu ne njaboot gi ñii ñu mel xol yi sang bi fi ñuy waxtaane moom ma lay si dina jale mu ne ex daal di nuyoo, toog toog, daal di jooy. Lan la, Mamadou Laye, lan la, lan la? Mu ne ko: "Ah, Maguette Seck, Maguette Seck, Maguette Seck." Sa papa nag lu Maguette Seck def? Mu ne ko: "Nee na du ma jëndal dàll, du ma jëndal dàll." Mais muy lu neex te bu ko defee sëñ Ablaye day woo waat Maguette Seck, Maguette Seck dem jëndi dàll yi de.
Waaw.
Fi ñu toog di waxtaan, sa papa ne Ousseynou: "Jëlal ci yére yi nga ma andil la la mel ni jàllaa bi, jox ko Mamadou muy Sëriñ Thiam ci li mu andi." Ousseynou am jël yére bi laxas ko, ne ma ut jox ma fu ma ko def. Mu ut mbuus jox ko, mu jox ko Doulaye. Doulaye toog ne pat ne pat ne pat ba yàgg mu tàllal loxo bi. Mu tàllee loxo yi, ñoom ñëpp a tàllal seen loxo ñëpp. Mu ne nga ñam nga ñam ñaan, daal di jóg ak mbuus ma dem. Gis nga moo tax Baye Ablaye Thiaw ne wallahi law utiha li Muhammadin ibdaa ma yara fi malakutillahi min azaimi umur la asbaxa alxalqu kulluhum xuyaara fi amri. Nee na Mamadou Laye li muy gis bu guddee, sëñ Ablaye nee na kii li muy gis bu ko Yàlla bàyyi woon mu wax ko, mu wax ko guddi, mu ne kon coow bay. Gis nga bu liggéeyee guddi gi ba pare, suñu wax ne suñu borom na ko kenn du wax ak kenn, du mën a wax lu jub. Moo doon siru nga defe ne dafa am lu ko manqué moo tax mu ne wala wax li moom sirrallahi alayhi, bu ñu xamoon li ko Yàlla muur, wa sirrahu fiihi la asbahu lahu atbaan wa talaamidatan. Nee na bu ñu xamoon li ci moom, ku ko gis jox ko cëram, jox ko cërëm sëriñ. Ba yàgg bés, xam nga ñun ñëpp xeex nañ ñun. Loolu moom kër gi ko fa màggee yaa ngi moomu di jote gi. Dafa ñëw fekk ma yor sama may déglu sikar, mu ne sikar si may teg ci magnétophone bi na wax ci rajo. Bàyyi di kenn musu gis transistor, mu ne en wax fii, en wax fii. Da ngaa pap mu ne ma en wax fii, en wax fii. Ma daal fi ma naan pap mënu ne ba ma dóoree. C'est mais sax xam nga da ngay xool. Bàyyi Maguette Seck xaw ma mu ngi fem de nga xool Ibou Ngom, xool Adama Thiaw, bàyyi xel Malick Souare. Fa inna lillahi ibadan ida aradu arada Allah. Am na nit ñoo xam ne seen bëgg-bëgg, bëggu-bëggu Yàlla, ñoom ci bëggu Yàlla, bëggu-bëggu Yàlla la aju. Ñoom bu ñu bëggee rek loola la Yàlla def. Danaa bàyyi Malick Souare tabax miir mu daaneel ko. Kalaame ne ka ma fekk puus tabax ba mu daanu. Dem na. Ñaata yoon la toog weeru oto Ibou Ngom wala bu Adama ci ñaata yoon? Mais ndekete booba mu ngay tabax ci biir loo xam ne ci ñun ci biti kenn mënul xam lan, kenn mënul xam lan. Booba am na lu muy tar. Gis nga, pour nga xam Muhammadu jëfinam, soxar ga, dóor ga, da ngay dellu ca Moussa. Moussa rey na nit xale. Ba mu koy rey du moom, dafa am lu mu doon sauvé. Moo tax violence su Mamadou Laye ci zahir du woon violence, dafa am lu mu doon sauvé. Sëñ Ablaye ne ma baatam fu ko seytaane dégge daw. Mu ne ma jooyul yuuxi, mu ne ma am na lu muy dindi. Macha Allah, bu ko defee bés boobu nga xam nga rek mu dellu si. Xam nga ma tey dama téye loxo yi, mu fiir feeru mënul dañ ma téye loxo yi rek. Ñeme ñu ma ko door ma téye loxo yi. Mu bàyyi ma dem, ma dem. Ndekete dama dem sama pap mu dellu si waat ci néeg i toj ma ñetti fan. Sama papa ne ma bu ko sa loxo dal de. Ma ne ko ah, mu ne ma bu ko sa loxo dal de. Mu ne ma la mu la fàqal xam nga ko. Daal di ne ma billaahi bari na ko ñuy coow ci xutbaan yi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma àggoo xale bii fii. Bés takkusaan jot na, bàyyi waa yi wàcc na. Gis ngeen, gis nga, billaahi loolu moom dootul ko. Bàyyi waa yi wàcc na, takkusaan jot na, bàyyi waa yi julli si na jàkk ji. Kon imaam jërëjëf, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal ilimaan yi nga bokkal liggéey bi yëpp. Lii ma lay wax moom laay wax Mamadou Makhtar bés bu ne. Gis nga Mamadou Makhtar, dama koy ñaanal fu ma toll ndax diisu li ngeen yor. Gars yi foog leen jàkk ji. Gis nga Baye Waly ñëw na nuyu sa papa ne ko maa ngi julli ji. Génn du laay tax. Allahu akbar. Baye Waly ne allahu akbar ci sàpp bi. Du laay dugg ci jàkka ji nekk mbëccël. Baye Waly dëgg julli gi dàq ko ñu jubal ci sama maam ay seen ba mu ngi fi bu ko laal. Su ñëwee dugg moom sang bi ñëw topp sama bàjjen day génn. Mu ñëwaat mu toppaat ko def na ko ñetti yoon jour boobu. Keroog la ma ci gën a neex mooy la ma sa baay wax. Daf ne ma mu ne ma ñoom ñaar, ma ne ko mu ne ma seen nekk du yomb. Ma ne ko mu ne ma dañoo bokk martaba, seen vidéo benn la ci wilaaya. Keroog lay door xam ne Baye Waly borom Yàlla. Mu ne ma mu ne ma seen vidéo wilaaya ci benn moo tax nii rek. Gaa yi Maguette Seck billahi moo tax billahi diin libaas imaam nee na ndax Maguette Seck boot na ko ne ndax ñoo ñu ma wax ñëpp da nga daan ñëw fekk bàyyi Maguette mii ci kër gi amal leen teraanga ñu rëy rëy rëy. Macha Allah, moo tax jërëjëf jërëjëf waaye Maguette Seck jërëjëf waaye jërëjëf sa waa Maas. Moo tax am bés loolu maa ko wax. Bi ma ko waxee sama papa dafa ree ne ma yaa sob fekk boobu am na lu ma gis ñi ma ko wax, ma wax ko papa daan mu ne ma doom demal nga wax ko sa baay. Fekk boobu Mamadou Laye la ñëwoon am cortège bu mu àndal ñu sol yu weex, mais daj àdduna bi pour man ay nit la nekk te kenn du ci nit. Wax dama ne dama ko sa papa daan daal mu ngoog. Ba ma ñëwee sama papa dama foo jógee, ma ne ko sa papa daal lu xew, ma ne ko ah man de dama am lu ma gént ragal la ko wax naa ko, waaye nee na naa la ko wax. Mu ree na ma yow man nga ragal ñëwee na ma ne ko déedéet papa daal da laa gën a leer kanam rek wax xam nga seen ñoom laay da kii bëgg a wax dara léegi bu ne lee xool nii da ngay dem ci biti ngay dem mais mu ne la jàkk nii ngay génn. Bi ma ko waxee mu ne ma lay mu ne ma loo ñooñu rakbun min mu ne ma mawkib la min mawaakibil malaikatil muqarrabin. Mu ne ma cortège la bu bokk ca malaaka yi gën a jigéen Yàlla. Moo tax ca boobu ma jël bi ma yéegee mu fekk ma bind ci guddi ne wallaahi laa adri hal allati yaxufuuna hawlahu min al malaikati akthar. Ma ne waaw moom du lay ndax malaayika yi ko wër ñoo gën a bari wala jinne yi ko wër ñoo gën a bari. Daa dina wax hawlahu hujjaajun min al arwaax. Fekk booba it am na lu ma tax ma ne jëmmoon yi ñoo xam ne bés bu nekk ay ruux jóge barsax di ko wër. Waxaat yaftaxiru lbaadu birtixaali lkaabati ilayhim. Da ngay am ko naan waaye man kaaba gi bu guddee daf may fekk ak am solo. Ma ne wa hada Muhammadu, ma ne Muhammadoo ngi tartaxilul jinaanu. Man xam naa ne àjjana ci boppam su ko nammee daf koy siyaasi fii kulli lahzati. Waaw kay bu ko defee Mamadou lay seeni buntu xam-xam la, maanaam li may wax la orientation laa ci dugg xam-xam buntu bonheur, buntu développement la, buntu réussite la, buntu jàmm la, buntu jàmmalante la. Lan laa bëgg a wax, buñ fi jógee nañu bàyyi lii. Bi ma fi njëkkee ñëw dama wax ne kan mooy nit ca guddee bu njëkk ga, kan mooy nit? Man huwa al insaan, halil insaan Bi jamaalihi aw bi jamaali siyaabihi aw bi ilmihi aw bi sarawati aw aw aw. Ndax bu ñu naan nit yére yaa wala yaramu set waa tax, wala xaalis baa tax, wala barke ba ñu gis a tax, wala nit leneen la. Lan laa bëgg a wax? Wax naa leen fii ne am na ñoo xam ne tey bu ñu fekk woon démb bu leen Mamadou Laye secrétaire duñ ko nuyu, dañ naan dafa salte. Moo tax ñii waa kër Baye Laye yi, man de dama fas yéene di leen màggal ba kere may dem bu soobee Yàlla sama barke baay. Man li ma gis sama baay def ko loolu rek ay topp. Sëñ Ablaye cër bi ko Yàlla jox mu jël xool ses meilleurs amis mooy magam yoon Baye Seydou Diop Papa. Ses meilleurs amis ay rakk. Defe naa Ousseynou daaw ko wax ak bàyyi la ko daan wax. Ah, ana maam Ibu, ana ma Ibrahima Sène. Gis nga ko defee ñii nañ leen fokk, leen di fokk de. Xam nga waaja dafa jënd xaru tabaski Cheikh 1 million 200, sang ko ba mu set, yeew ko ca wanag wi, sang bi lampa yi fay, ndekete gaynde ñëw na ci kër gi lekk xar mi. Waa ji génn ci guddi gi ñëw ci fi mu yeewoon gaynde gi, fi mu yeewoon xar mi, di raay, ndekete gaynde gi mu ngay raay rek naan ah waaye waaye sama cey xam naa bu suba, xam nga rek xam naa xel maa ngi bu suba këriñ gaag matama marine ba mu ngay raay rek. Gaynde gi fi mu toog mu ngi naan cey bu làmp yi tàkkee, ay bu làmp yi tàkkee. Moo tax ñi itam loolu maanaam man ba ma gisee ne mag ñi man noonu nañoo beru, waaye dañoo bàyyi beru ànd, man ci laa fase beru ci boppam laa fase. Ko gis sëñ Ablaye beruwul, Seydi Sow beruwul, Raan Sow beruwul, ah ana Ousseynou beruwul, dañoo àndoon bokk seen lépp. Man ca laa fase beru, fase beru, fase fase. Lu waaye am naka bokk ak ñi ci des, ku tere sa morom jàppale ko. Ñii daal dama fanaan, dinaa leen wax ñaar nit ñu sekar doyalu ko. Dañu ñëw nit ñi ma xëcc sunu ma sàpp sama kaa ci ndigalal sëñ Ablaye jamono bàyyi laal bi ñu ñëwee xëcc kaa bi def yi ñuy def Cheikh 1 heure 2 heures genn jaan génn di wër fi ñu ne. Jaan ji keroog ñun ñi gën a bëgg julli Ndiaga Sarr kenn bindul, kenn génnul. Jaan ji di wër fi ñu nekk ba salaatu xayrun mina nawmi mu dem. Ma génn xool keroog xam nga daw naa fa daw woo xam ne dama génn bi ma taxawee yëkki sama tànk ndekete benn banta bu xaw a gudd gu am dëgg mu ngi sama wet, mu koru ci sama équipement, ma defe ne moom ma départ su bi mu ne bëri du ko xool maanaam alhamdulilah. Bi may génnaat taxaw gis oto gaare ca suuf, bi ñu ubbee buntu oto bi ma gis ñaari kaala, ma ne mais man baa du damay jommi. Ma taxaw am ko ne maam, ma ne ko baat su papa, ma daw ñëw su xamul lu ma wax baa tiitoo papa ana nga Yoff non mu ngi fii ci kër gi. Ñu ne ni ñu la lañ fa fanaane mu xam ko, waxuma xam mu ne ma mbaa tiitu.